Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala ba seen émission Feemu Fii ak Feneen. Condiment laa leen indil, passe-partout. Yéen personnellement bëgg naa ngeen wax ma condiment bi ni ngeen ko gisee nii, ci lan ngeen ko bëgg a utiliser. Wax leen ma ko ci commentaire yi. Bu ko defee dañuy jël suñu yëpp dagate ko ba mu normal, suñu gingembre, ail, soble, oignon vert, poivron jaune, rouge ak orange. Mun ngeen ci def verte bi bu leen neexee, ak persil. Daggate ko yëpp ba mu homogène, ñu def ko ci saladier bi, yëngal ko ba mu amalgamé wu. Ma daal di jël ñaari citron vert, zesté ko ci. Lu vert li rek nga ciy def, comme ça day am goût. Mun ngeen jël citron bio, c'est-à-dire ñi nga xam am nañ citron citronnier seen kër, ñu dagg ko foofu def ko ci, voilà, pour mën a utiliser zeste yi. Sinon bu leen utiliser zeste yi. Bu ko defee ñu nal ci ñaari citron yi, daal di ciy def tuuti vinaigre. Bu ñu ci defee vinaigre ba pare, daal di koy xorom, c'est important. Bu ñu xoromee ba pare nag, daal di ciy laal poobar. Su leen neexee sax mun ngeen ci def kaani, mais man moo j'aurais aimé def ci kaani, mais finalement defuma ci kaani parce que dama xalaat gingembre bi piqué tuuti. Ma daal di ciy def tuuti miel pour adoucir le tout. Voilà, ma daal di yëngal ba mu homogène, ma jël sama bocal, daal di commencer di ci def sama mixture. Gis ngeen ko noonu. Bocal yi mën ngeen jël pot moutarde bu jeex, raxas ba mu set rek, daal di utiliser. Buñ ci defee mixture bi yépp ba pare, lu ñuy def mooy ñëw feccali ko ak diwlin. Man huile d'olive laa utiliser. Voilà, bu ko defee buñ ko solee ba mu fees, lu ñuy def tout simplement mooy jël kudd bi yëngal ko, gis nga ko, pour que huile d'olive bi wàcc ba ci suuf, wàcc ba ci fond bi. Gis nga ko noonu, ñu feccali ko, daal di ñëw nag présenter leen ko. Jëlal li, jëlal te condiments yi ñu ko defee, c'est les condiments de tous les jours. Lii nag bëgg naa ngeen wax ma ci commentaire yéen suñ ko tegoon seen loxo, ci lan ngeen koy utiliser. Xam naa moom ku ko def ci lakk jën di nga am dara, ku ko def ci ginaar boo lakk di nga am dara. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Merci d'avoir suivi.